Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Salaam chers internautes Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, am mbégte ak contentement di leen dalal seen entretien du jour. Tey ñu ngi ñëw seet si sama tonton, sama père, ma koy tuddee borom 3D yi, du Diagne Diecko, borom Ndakaaru. Xamatuma nag ndax ba léegi mooy président des lutteurs, des amateurs de la lutte. Xamuñu nag, mais dina ci wax, parce que fi ñu toll nii coow làmb am na. Fi ñu toll nii, ki nga xam ne mooy Bira Sène moo fi nekkoon, mu am ku nga xam ni moo ko war a wuutu, wala moom Bira Sène ba léegi mooy nekk. Ñi ngi dégg sax ay suuf ni ñuy wax naan am na ku ñu jot a wax ni moom la, waaye ba léegi décret ministériel génnagul. Kon nag dañuy nuyu suñu père, di ko dalal ci Medina TV. Père Doudou Diagne, nuyu naa la.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Medina TV, di nuyu képp ku yeewoo Medina ak képp ku yeewoo Ndakaaru ak le monde entier, parce que internet moom mu ngi fépp. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu, di leen nuyu yéen, di nuyu ñi feebar nekk ci kër yeeg ci hôpital yi, Yàlla wéral leen, di nuyu ci prison yi, suñu borom jëlee leen fa bañ delluwaat seen mbokk, di nuyu suñu mbokk immigré yi nekk bitim réew, di leen ñaanal Yàlla ubbil leen xéwal, xaalis bu ñu indi ci réew mi ak seen njaboot ak seen jàmm ak wér-gu-yaram, sutura. Di nuyu koo xam ne ni Sénégalais nga ak sportif yi, di nuyu président de la République, di nuyu premier ministre, di nuyu membre gouvernement, di nuyu opposition bi yëpp, di nuyu képp kuy homme politique wala ngay am social wala ngay développement yëpp, waaye nag rawatina amateuru làmb yi, maa ngi leen nuyu, waa axlu làmb, ménager yi, président CNG, ñëpp rek ak sportif yi. Maa ngi nuyu journaliste sportif yi, di nuyu ñëpp.
Père, ñu gis depuis 2 fan wala 3 fan, ñi ëpp doole ci làmb, ci li ñu wax, ci li nit ñi wax ne dañoo jiital ki nga xam ne mooy Malick Ngom, bëgg ko jox li nga xam ne mooy CNG de lutte, bëgg a jël ki nga xam ne mooy Bira Sène ak liggéey bu bi mu fi defoon bu jaaroon yoon, ñu puus ko. Ku ci mel ni Papa Bécaye Mbaye moom it bokkoon na ci, ñu bëgg leen puus, jël jox ko Malick. Yow loolu noo ko jàngatee?
Waaye da nga naan ñi gën a wax, bari wax ci làmb ji, ñi da nga naan ñi nga xam ne ñoo dàq bari wax ak manipuler nit ñi, di fen, di wax lu bon, ñooñu waajooju lañu àndal.
Kon lamb yi dafa am manipulation.
Waaw, dafa am manipulation, dafa am ñoo xam dañuy manipuler presse bi, di manipuler autorités yi, di manipuler ñëpp. Ba pare y a même des courtiers ñoo xam ne c'est des courtiers, bu ñu toppee falee kooku dañ fay am ay avantages. Ñooñu tey ñoo nekk ci mbedd mi, ci rajo yi, ci kii di wax, ci réseaux sociaux yi di wax. Ñooñu, mais du nitu làmb yi de. Nitu làmb yi ñi war ñi nga xam ne ñu am fulla lañu, xam làmb nu mu demee, duñu ay waxkat, ay jëfkat lañu. Mais ñi nga xam ne nag dañuy wër di wax rek lu ñor ak lu ñor, ñooñu ñoo nekk ci internet bi wax.
Démb gis nañ mbër yi nga xam ne ni dañoo dajaloo ñëpp, mën nañ si gis Gris Bordeaux, gis Balla Gaye aussi, nga xam ne ni maanaam ñoom dañoo topp si ginnaaw Malick Ngom pour pousse ko pour mu jël président CNG bi aussi.
Xam nga mbër, wax naa leen ko démb, Gris wax naa ko, nee naa ko yow doo leen exemple si làmb, parce que da ngeen di fayeku làmb. Ñoom ay pratiquants lañu, da ngeen di fay ñu bëri, boo leen fayul duñ bëri. Kon ñoom ban intérêt la ñu amal? Mbër boo si fayul xaalis du bëre.
Est-ce que nekkul dagg yi moo métti law? Alors est-ce que nekkul dagg yi métti?
Dagg yi mekko gënoon na fi metti. Yow doo nekk promoteur, indi sa mbër muy bëre. Balaa làmb ji am day am réunion police, ñëpp ñëw. Ñu ne lii dañ koy bañ, lii dañ koy bañ, lii dañ koy bañ. Mais même FIFA day dagg, FIFA dagg nañu fii xaalis ñun.
Football Sénégal suspendre stade bi, dagg ñu xaalis. Barki dem Aliou Cissé ba mu waree toog ci conférence de presse, ñu ne da ngay indi benn jour, indiwul benn jour, 5 millions lañ fay. Boxe dañuy dagg, amul fu dul dagg. Yow mbër nga ne la kaay bëre, nga ne fay leen ma nangam, ñu teg ko sa loxo. Amateur bi dagg bi yëpp pour seetaan, pour teel a ñibbi. Nga ñëw toog ba heure bu la neex nga ñëw si làmb ji, nga ne lu ñu la dagg. Dañu waxante dëgg. Ada Fass li mu def, ñaata yoon la ko def, toog di sotteeku gàllaaj ba 9 heures si guddi wala 8 heures, ñu ne koy woo mu du ñëw, kooku war ñu ko suspendre. Parce que ñoom am na ñu naan jox leen Ada Fass avance pour mu bëree yeneen combat.
Waaw, jël na combat.
Waa léegi. Léegi nag looloo waral nag ñu bëgg a xeex Bira Sène. Looloo waral ñu bëgg a xeex Bira Sène, parce que boo joxee Ada Fass avance, ñu suspendre ko. Léegi nga ne yaa ngi jël beneen président pour mu ñëw. Président boobu bu ñëwee day effacer yooyu yëpp pour Ada Fass bëri.
Kon da nga wax gars yi seen intérêt moo tax ñu.
Mais intérêt personnel la, seen intérêt la, ay intérêt la. Xaalis bi ñuy jénnee di ko jox nit ñi, di jël ay mercenaires pour ñu yuuxu nit ñi, wala ñu ne yooyu yëpp dañ ko def pour trafic d'influence.
Kon yow da nga jàpp ni Bira Sène moo gën ci CNG.
Bira Sène moo gën ci CNG.
Lu tax, père?
Lu tax? Bira Sène, boo ko wooy mu wuyu la. Nel waaw.
Waaw.
Boo ko seetee mu recevoir la. Boo amee lu la metti, boo ko waxee mu xool nu ñu koy saafara. Def sa lu mu mën. Jar na sax mu woo la nga toog réunion membre CNG, bureau CNG, nga toog wax sa soxla. Commission bi yëpp nangu pour bàyyi la wala pour may la. Mais loolu amuñu ko woon.
Amoo leen ko woon ci.
Déedéet, mosuñu ko am.
Alioune Sarr amoo leen ko woon ci moom.
Mosuñu ko am. Ñoom mbër yooyu di wax. Mosuñu ko am. Ñoom ñoo gën a xam ne Bira Gris Bordeaux la fa waxul Bira Sène su lu baax. Démb wax naa ko. Man yow xanaa da ngay fàtte démb. Mu ngi si YouTube bi.
Mais est-ce que programme mu Malick gënul bu Bira Sène?
Bira Sène dama ko contrôle. Parce que moom Alioune Sarr dañoo jegante woon. Ma ne 6 mooy 9. Mais bu mu ñëwee, ah, ba dëgg Yàlla wane li nga xam ne war nañ ko kii. Mais dama ànd ak moom. Dëgg nag moo neex Yàlla, nit ku ne da ngay wax sa aqulaay taala. Man xam nga man làmb maa si ñàkk, man làmb defaluma dara. Amul kuréel boo xam ne doo def dara laaj ma ma dimbali la. Kon man làmb amuma si kii, amuma si benn kii. Sama passion la nag, dama ko bëgg. Mais làmb man amuluma benn saa kii. Association bu si am loo soxla man maa lay dimbali. Amul kenn ñoom ku ma mës a dimbali man.
Mais mbëri dañ ne li nga xam ne mooy CNG dañ leen sonal trop trop trop.
Mais Balla Gaye bu fa ñëwee, Balla Gaye dañ ko suspendre, dañ ko dagg xaalis.
Waaw.
Moo indi coow li yëpp. Ak ay promoteur am.
Dëgg la, mais Waaw, parce que nee nañ Bira Sène fitna gi mu leen teg dafa metti trop, day dagg seen xaalis te xaalis
moo tax ñu bëgg a dàq Bira Sène. Ma ne fitna metti woon na fi, yàgg nañ leen dagg lu raw Bira Sène.
Bu ren gënul metti nga yaakaar?
Bu leen gën a metti def nañ ko fi. Mais mbëri dañoo moom nit ñi ba heure bu leen neex li ñuy ñëw si làmb, fu ñu ko teg.
Mais làmb Mais mbër bu bëriwul làmb du am.
Modou Lo mos nga dégg muy wax waxu dagg. Ma ne. Waa dégg nga, amateur bu amul moom làmb dina am. Amateur bu amul làmb dina am.
Dëgg la.
Mooy muy ma waxal. Waaw, alors où est le problème? Ñoom mbëri dañoo am lu ñuy kaas, mbëri dañ leen war a régler. Ñoom CNG daf fi nekk pour régler mbër, régler amateur, régler ménager, régler promoteur. Du mbër mooy diriger kan mooy nekk CNG. Ils sont mal placés. Da nga dégg Tyson muy xëccu fii, mu mel ni Moustapha Gueye di wër si rajo yi, di wër fu ne, diw gañe na, diw gañe na, diw gañe na. Da nga dégg ay Tyson, ana Yékini?
Kon Moustapha Gueye dafa bokk ci ñi campagne ak nga xam ne mooy Malick Ngom.
Waaw, moom loolu war na ko moom, di wër fii, di dem si rajo yi, di nelawul guddeeg bëccëg, parce que mu ngi liggéey si benn mu ngi liggéey ak promoteur.
Tapha Gueye ak li mu def ci làmb, est-ce que tey waroon tey am benn capacité boo xam ne
Waroon leneen waroon na ko def lu dul wër si rajo yi di fëtt fëtt naan day campagne.
La moo nekkoon rôle am tey ci làmb ak li ko làmb defal?
Ba pare mooy xam moom lan la. Nee na mooy président des sages. Président des sages. Da nga war a nekk sage toog. Ñii bu côté bi ak côté bi bu ñuy xuloo nga ñëw jubale leen. Terewul yow après bu la neex sa biir xol nga ànd ak ki nga àndal. Mais tey mérité wul nekk président des sages. Mérité wu ko. Waaw, normalement.
Mais bu ñu ko falee nag ñu xool ni moom ñi fi ne moom moo ñu doy.
Mais ma ne.
Moo ñu doy ñu jox ko.
Ma ne mérité wu
Boo keere mi ngi fa, keneen ak keneen mi ngi fa.
Ma ne la.
Mais moom lañ
Booy Kéré da nga ko dégg.
Mais ñoom Boy Kaïré doyul leen, moo tax ñu jël Tapha Gueye teg ko fa.
Ma ne déglu ma, Boy Kaïré, dégg nga Boy Kaïré bu ko neexoon mu dem ci rajo yi di wax. Dégg nga ko?
Déedéet.
Dégg nga Yékini?
Déedéet.
Dégg nga Bombardier?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ah, dégg nga Yékini? Mais c'est ça la vie. Ñooñu am nañ classe. Nit da ngay am classe. Alors adduna jarul yenn yi. Nit da ngay am personnalité, am classe. Oui.
Kon dafa Kon ci biir wax ji dafa mel ni comme da nga wax ni ñoom dafa am xaalis bu leen jox pour ñu kaasal ki nga xam ne mooy Malick.
nit da ngay am classe. Mais bu xaalis amul, ñoom da leen jaral ñuy jóg di bëti bëti.
Est-ce que du seen njaboot moo tax seen njaboot làmb bi di souffrir?
Ban njabootu làmb?
Ku mel ni Tafa Gueye jóg, ku mel ni Aziz Ndiaye, keneen ak keneen, ñëpp jóg.
Moo am njabootu làmb?
Bëri ah, mais ñi yor ay écurie nag. Ñi yaakaar ci làmb bëri na.
Écurie dañoo toppatoo écurie yi. Dañ leen toppatoo.
Li ñuy def ni du écurie bi la ñuy kaasal.
Ñaata yoon lañ renvoyé combat moom mook Ama Baldé? Parce que du ñëw entraînement, amul entraînement, du dem entraînement.
Non, ma yaakaar loolu problème mu seen problème promoteur la woon.
Du woon problème promoteur, problème Fass la woon.
Boobu Gris daa nekkuloon ci dara.
Fass moo ne du bëre parce que entraîné wu.
Mais dañ ne Gris dafa blessé, dugg na fii, génn ay kii médical ak yooyu.
Yow ma ne xool, yooyu ay wax la. Ñun xam nañu lépp. Yaa ngi dégg, ñoom xam nañu lépp. Ñoom ñëpp intérêt personnel la ñuy réglé. Fii amul benn mbër bu fi bëree ba pare jël benn xale yëkkati 100 000 may ko wala 1 million ne ko téel, maa la ko jàppale. Dama laaj xale yi, xale yi gën a sonn ñëpp.
Yan xale? Xale yi nekk ci écurie yi?
Xale yi nekk ci écurie yi ñëpp a sonn. Waaw, dañuy am combat, duñu leen jàppale. Ñoo bëgg nekk fii di wax naan xale yi moo tax ñu fi affaire intérêt personnel la rek.
Mais roi des arènes la moo tax gisuñu ko ci?
Mais démb envoyé na, il paraît que Malick Ngom def na benn communiqué ne roi des arènes envoyé na ko message ne ko nous sommes tous derrière toi.
Ah, loolu moom.
Waaye yow kooku nag war nga ko fal président CNG. Ku ñëw naan la mbër mi nee na ma yónnee na ma message, nee na maa ngi lay encouragé, kooku war nga ko def président CNG.
Parce que dafa ne comme que Modou Lo dafa nekk ci ay dafa nekk ci combat, loolu taxoon mënul woon ñëw.
Est-ce que kooku war nga ko fal président CNG? Loolu laa lay laaj. Ku mbër di envoyé message naan la maa ngi sa gannaaw, kooku war nga ko def président CNG.
Mais fi ñu toll nii làmb ji Modou Lo la de, Modou Lo lu mu wax mooy am.
Non, bu ne ma Modou Lo, non, dama lay laaj, dama lay wax affaire xel ak personnalité ak fulla ak fayda. Démb gis naa benn ñu ne kii candidat la, mu sol ay carax, sol tubéy xaw ma lan, kenn xamul lu muy nuroo, ñëw naan day ñëw ministère des sports, nga xam ne moo la mooy coiffé lépp lu sport, boole si culture.
Kooku la Bécaye Mbaye la.
Boole si culture. Wax dëgg ma, boole si culture, Bécaye Mbaye dina sol yooyu. Boole si culture. Wax dëgg ma.
Kon Bira Sène la kon xanaa kon.
Bira Sène dina sol loolu.
Kon Malick la.
Yaa xam de.
Ah, mais bu dul ñaar ñooñu kay Malick la.
Man yaa xam. Loolu waa déglu ma.
Waaw.
Yow yaa ngi nii. Yow yaa nga foon. Même ñu ko recevoir démb, waruñu ko recevoir.
Bu ko xale yi bëggee nag.
Man xale?
Ñi bëgg ñu ne ci làmb, coow làmb bëgg ko.
Man nee naa la yow loolu yëpp ay rumeur la. Mais jox naa la 10 000, waxal waxal diw nga laa àndal, jox naa la 5000, dugal si réseaux sociaux yi, def nii. Am na ñoo xam ne dañuy jël seen portable léegi chargé crédit, def nii benn envoyé Mamadou Gueye, envoyé waat Samba Diop, envoyé waat menum. Loolu yomb na, ñun ñëpp xam nañu ne booy réseaux sociaux ay nit moo fa nekk rek. Man musuma influencer nit ne ko bindal ma lii wala defal ma lii. Billaahi wallaahi taala, man du ma ko def.
Alors est-ce que nekkul aussi dañu nekk ci cadre làmb? Parce que tamit xam nañ ne làmb moom dafa bëri ay mystique. Looloo waral démb mu am loo xam ne dañ ko digal mu ñëwee ko ak carax yooyu.
Digal Man nit dina ma digal solo sarax, dem solo ay sagar, dem seeti ministre, dem ministre des sports. Man nit dina ma wax loolu.
Mais su fekkee su ko waree def am ndam nag?
Man am ndam, man moom nit daf moom bu ma ko waxee mu la dóoree mbaj nga wuy ji. Man naa sol ay sagar di dem samay nawle. Man falu daf ma ko jaral. Ministre bi sax waru ña fa nekkoon démb toog ak ministre des sports, nee naa la waruñu ko sax recevoir.
Mais bu leen ko xale yi dëggalee nag, ñu xam ne ñii lii moo fi sës, xale bii lañ bëgg. Nu mu mënti ñëwee ñoom.
Ban xale moo leen ko digal?
Ku ci mel ni Gris Bordeaux, ku ci mel ni Modou Lo, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 nga xam ne
Gris Bordeaux léegi mu retraité, dafa bëgg ku ko yokkal xëy na. Léegi mu retraité, Gris Bordeaux jeexal na. Léegi mu dem retraite.
Bëgg de moo Ndiaye li mu bëri ak Ama Baldé.
Waaye ban Ama Baldé? Ah, ma ne Gris Bordeaux pare na, retraité na, léegi mu jeexal.
Mais père, démb ci kàddu yi am na loo xam ne ni jot nañ ko see for, mooy que ne ci li nga wax dem nañ sax ba dégg ci turu Pastef. Lan la élection yi nga xam ne ni maanaam pour fal président Malick Ngom wala président falaat président Bira Sène, Dafa am loo xam ne dafa lal politique wala?
Mais lan la politique? Parce que yow moom si boppam, candidat bi ngeen di wax.
Kan noonu? Malick.
Nee na dama leen di dóor, dama leen di dóor comme ni ma comme Jomaay ni muy dóoree gars yi. Loolu la wax na. Waxu ko.
Waaw, ba pare teg si jub jubal jubanti.
Waaw, waxu ko.
Waaw, moo ko wax.
Waxu ko. Waxu ko.
Moo ko wax.
Wala waxu, wax na ko.
Waaw.
Kon politique la, moom moo indi politique si moom.
Mais est-ce que nekkul exemple bu muy jël wala?
Déedéet, amul exemple parce que Pastef la. Et puis man li ma jaaxal, ku nekk Pastef di nga tuddee làmb Ablaye Diouf Sarr. Ku nekk Pastef di nga tuddee làmb Ablaye Diouf Sarr.
Pourquoi pas?
Ah, pourquoi pas? Man dinaa tuddee koo xam ne ñu ngi tëj sama leader. Maa tuddee koo xam ne parti ba mu bokk dafay xeex sama leader. May dem di ko tuddee làmb, di ko may buzz. Dinaa ko def. Xanaa ma jël làmb tuddee ko sama ki nga xam ne moom laa faral.
Est-ce que Abdoulaye Diouf Sarr du xaritam?
Xarit ba? Non, ban xarit? Fu xarit, même bu dee xaritam sax, waru ko tuddee làmb. Yow da nga bokk parti. Parti boobu ngay war a yëkkati. Même tey ku si gën a tuuti si parti bi, mënoon nga ko ne yow laay tuddee drapeau bi. Tur Pastef am dafa.
Est-ce que xalaatul tamit que ni bu ko defee mënoon na ko yàqal lu bëri bëri, comme boobu parti bi amagul doole?
Mën na ko yàqal lan?
Ah non, si.
Kon gëmul dara.
Non si, mën na gëm dara parce que tey xam Est-ce que du yow doon xaar mu ñëw?
Ma ne gëmul dara. Gis nga nit ki boo gëmee. Gëmul dara. Nit boo gëmee dara da ngay wane ne lii laa àndal. Man ku ma àndal damay wane ne taxaw ne lii laa àndal, dama siy taq ba ne rip. Man yow xam nga loolu sax.
Xam naa loolu.
Man ku ma àndal du ma nëbbutu. Man bu ma la waree wax dëgg damay ñëw wax la dëgg. Même boo dee président de la République, bu mu toogee ma wax la dëgg. Amul problème, dëgg Yàlla moo ko moom. Mais gëmal li nga gëm.
Mais père, c'est président CNG bi, soo ko doon teg si loxo kan nga koy teg?
Président?
CNG bi nga xam ne moom la ñuy xëccu.
Yow nag yaa ngi may posé question boo xam vraiment nag yàq say wax la. Yàq say wax la.
Non, parce que dégguñu la. Dégguñu la.
Bira Sène, Bira Sène amul keneen.
Parce que Bécaye Mbaye gis nañu aussi mu ñëw indi benn programme.
Non, Bécaye D'accord, mais man sama choix Bira Sène la.
Xanaa nga am problème ak Bécaye Mbaye?
Non, Bécaye démb laa doo xam ne candidat la. Démb laa doo xam ne candidat la.
Bécaye bu la ko teeloon wax di nga ko jàppale?
Man ma.
Bécaye tey bu la teeloon wax na la man candidat laa du jan bëgg naa nga jàppale ma.
Bu ma njëkkoon wax, balaa kenn di ma wax, mu ñëw ne ma man candidat laa, bu ma ne ko waaw, waaw lay tudd, du ma changé.
Malick bu la woon avant bi ne la man kat doyen dama bëgg nga ñëw jàppale ma parce que liggéey bi bëgg naa nga ñëw jàpp ci, boobaa da nga koy jàppale?
Man?
Waaw.
Non, du ma dof nag yow, du ma dof.
Ak cër bi nga am ci làmb, xale bi ñëw ba ci na la nekk naa la sama bopp.
Xale bi mënul yenu làmb, mënu ko. Booy fal da ngay fal ku ko mën yenu. Man am na ku nekkoon directeur haute compétition, Boun Abdallah, nekkoon na CNG di liggéey Bira. Balaa muy dem moo ne ma mun leen am ku gën Bira Sène. Boobu mandat Bira jeexul, kenn waxu, coow jubul. Mu ne ma am na jot bi, mu ngi yendu CNG guddeeg bëccëg, mu ngi defar, mu ngi lépp mu baax lu ne mu ngi koy def. Bira bu dëngoon kooku moo naan Bira bi dafa dëng. Bira dëngul, nit ku jub la, macha Allah.
Est-ce que ñu àndal ñoo aayul?
Man ay ñooñu def nekk si làmb ji ñaata at.
Waaw, mais ñooñu ñoo àndaloon Alioune, ñoo àndaloon Alioune Sarr. Directeur Alioune Sall, problème am, ñu ñëwaat ànd ak kii.
Dafa nànk, déglu ma rek. Gis nga soit président yow lañ dénk, yow yaay wane fulla ak fayda. Ñu liggéey. Parce que Bira la ñuy laaj résultat, ñooñu kenn du leen laaj résultat. Ñooñu li ñu doon liggéey Alioune Sarr jeex na, li ñuy liggéey ak Bira moo am solo.
Tey boo xëyee ñu ne la Malick nekk na président, dina la bett?
Waaw, na vraiment dina am lu ma bett loo si réew mi. Waaw, dina am lu ma, parce que aussi président CNG day dem tournoi international yi.
Te moom arbitre international la, xam na foofu.
Day dem si kilifa yi. Foofu dafa am no personnalité boo war a mel. Sénégal si le monde entier, ah, ba si suñu diplomate yi dañu am taxawaay boo leen see respecté leen, bu ñu waxee nga xam ne ñii Sénégal lañ jóge. Ñaata nit a ñëw fii ñu formé leen si wàllu diplomate wala wàllu wax si Sénégal, ñaata doomu aadama. Ñun ay exemple lañu bitim réew. Tey boo gisee suñu ministre affaires étrangères bi bu demee fenn di wax, da ngay bëgg, nga xam ne kii place bi mu nekk mérité na ko. Dafa am charisme si wàllu diplomate, dafa am nooy war a waxee diplomate. Diplomatie, képp kuy sénégalais foo dem rek diplomatie sénégalais la, sénégalais nga fa taxawal. Bërki dem dem naa benn kii Benn réunion, mais dañ lay jox cëru yow Sénégal nga fi teewal. Dañ la koy xoolee erreur boo fa def rek, sa réew lañ lay xool, sa réew la ñuy yab. Loolu dafa am solo. Nit da ngay am gëdd, am fulla, am fayda, am place yoo xam boo fa taxawee ñu xam ne yow mérité ko.
Mais caractère yi ñu wax ci Malick, am na ñoo xam ne soit na leen dal na xel na arbitre international la, fu ne dem na fa, li jëm ci wàllu lutte am na ci xam-xam bu baax a baax. Kon bu ñu ko dénkaatee lutte, kon day mel ni Sénégal dafa def comme ni ñu jëlee Diomaye jox ko muy xale, moom it ñu jëlaat jox ko xale li nga xam ne mooy CNG pour CNG gën a mën a dox.
Diomaye ngay tëkkalee ki ngay tudd yow.
Ah mais kii arbitre international la.
Ban international?
Mais xale ko wax.
Diomaye ngay tëkkalee kii ngay tudd. Diomaye ngay tëkkalee kii ngay tudd.
Da nga doon nangu wax turu Malick bi.
Non, man xaw ma ko.
Xanaa Malick da lay déranger wala xamoo?
Non, xaw ma ko sax.
Da nga dem làmb mu yàgg arbitre ay combat.
Laa xam.
Waaw, léegi dañuy dem ci li nga xam ni amoon na fi ay temps, muy président des associations des lutteurs en activité. Li nga xam ne mooy Manga 2 yoroon na ko, kii di Moustapha Gueye yoroon na ko, kii di Boy Kéré yoroon na ko, kii di Khadim Gadiaga yoroon na ko, kii di Gris Bordeaux yoroon na ko, mais dafa ñëw changer tur bi. Léegi nekkatul président des lutteurs en activité, mais président des lutteurs rek lañ wax. Association bi ñu changé ko, ñoom ñu nangu ko ci loolu. Léegi loolu Gris Bordeaux def lu baax la wala lu bon la? Ñu tur bi mu jël changé ko def les lutteurs, muy ancien lutteur ak lutteur bi nekk yëpp si lañ bokk léegi.
Xam nga nag man du ma wax lu sama yoon nekkul.
Waaw.
Kooku mbër yi nga koy laaj. Ñoom ñi Gris Bordeaux jiite. Man Gris Bordeaux jiitewu ma.
Waaw, mais nitu làmb nga.
Du ma wax Non, même bu may dee nitu làmb du ma wax problème mu jàmbur. Ñoom moom seen association mbër yi, man du ma mbër. Ñoom nañ ko régler seen biir, man loolu sama yoon nekku si. Man lu sama yoon nekkul du ma si dugg.
Léegi ñu ne CNG ki ko jiite amul salaire, bénévolat la ñuy demee. Te bu année bi jeexee, comme année bii passé nii, man léegi sax nee nañ mandat bi dañ koy changer def ko un an après, dinañ ci wax. Léegi année bii passé bilan bi CNG nee na récolté nañ lu war a toll ak 300 millions.
Waaw, man jour boobu, jour assemblée générale d'information bi.
Waaw.
Dew ma. Parce que dama amoon sama, yàlla na ko yàlla yërëm, sama jabar papa. Muy Adja Fatou Sow bu génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Bon, ma amaat suñu beneen papa bu gaañu Yoof, Baye Dame Mbeng, Baye Dame Samb. Loolu tax dew ma woon. Mais man chaque jour, même bi fi Alioune Sarr nekkee, bu ñuy def bilan, du ma leen critiquer.
Lu tax?
Ma koy bàyyi. Xam nga di nga gis nit bu gérer dara, bañ a def bilan. Mais nit bu amee confiance ba woote ñu bilan bi arrêté la. Bu nekk si arrêté bi ñu leen fal. Article 4. Da ngay def assemblée générale d'information. Donc assemblée générale d'information boobu boo ko defee, ministère des sports dafa am représentant wala ministre bi mënu ñëw, waaw, ministre bi mënu ñëw day yebal ko ko représenté. Leeral na ko foofu. Représentant ministre bi, bu dee leeru moom mun na ko ne li nga def leeru, parce que ñoom ñoo ko dénk. Man fa laa yem.
Mais li problème di bëri yëpp, musuma dégg ministre bi mu ngi xuloog waa CNG lu jëm ci wàllu.
Parce que kon dafa jaar yoon.
La moo tax nag monde lamb bi chaque jour rek critiquer CNG bi?
Parce que ku nekk da ngay lijjanti sa intérêt personnel.
Def ko un an bi gënul bi ñu wax nii renouvelable.
Un an bi moo fi nekkoon, mais après comité olympique ñoo ne léegi nañ ko def par 4 ans. Ñu def ko par 4 ans. Man mi xuloo naa si ministre bi fi nekkoon sax. Après la xam ne comité olympique moo def loolu.
Mais un an bi dina baax.
Ah.
Un an bi ñu indiwaat.
Un an baaxul, un an looy liggéey benn at mu jeex, loolu la.
Solution.
Solution, ñu bàyyi fi 4 ans yi mooy solution.
Kon kuñ ci falaat, est-ce que du risque?
Ah, xam nga man daal, xam nga daal, fi mu toll nii, il faut ministre bi xam li gars yi def nii pour indi waa jooju. Baaxul si làmb, ay intérêt personnel la. Dafa am ay nit borom alal yu nekk si gannaaw di influencer làmb ji pour téye ko seen loxo, xam ne bu dee Bira Sène mu ngi fi, li ñuy bëgg du ko duñ ko am. Ñu ne nañ ko xeex. Loolu dong la, amul leneen. Bira Sène amul benn fànn boo ko mën a critiquer si yorom. Benn benn critiquer naa ko bi làmb ji guddee. Ma ne ko man danaa toog, du ma dem ci làmb.
Parce que dama toog làmb ba 10 heures si guddi, te loolu jëndi nañ ko.
Loolu lu baax na.
Waaw, parce que làmb warul guddee. Loolu man critiqué naa ko, ne ko yaa ngi yàq làmb, parce que waroo bàyyi làmb muy dem ba 9 heures si guddi, 10 heures si guddi, effectivement.
Mais mbëri licence nit ñi bëree trop trop, est-ce que tamit CNG amuñu ci part de responsabilité? Xale yi toog te duñ bëre. CNG est-ce que war woon di organiser ay journée comme tey ni nga waxee sànq, lu mel ni wàllu football?
Bira organisé na fa ay journée.
Mais doyul.
Ah waaw, doyul, mais journée bi xaalis la.
Mais xale yi tamit dañuy dagg seen licence te dafa bëri. Xaalis boobu tamit bëri na trop.
Déglu ma, Bira Sène daal sa waay.
Waaw. Ex président kay ngay wax pour nga defee ñu xam ne mooy ex.
Non, non, ex président ba léegi mooy président. Non, Tant que arrêté bi jénnul, mooy président.
nekkagul président.
Barki dem ma Njaay, Macky bañ ko gañee, dafa toog ba def passation. Passation jour bu mu ko defee, ci la pare si réew mi. Xam nga signé na fi ay décret yoo xam ne dañ ko annulé. Wala déet? Voilà. Kii ñëw mooy xool li ko neex. Xam nga décret kay jindi. Arrêté ministre yee ko moom ak premier ministre. Président de la décret la moo ko moom. Loolu si àdduna dafa am yoon. Ku nekk ak sa cër. Bira ba tey jii mooy président CNG. Dimanche am na làmb te Bira moo ko présidé, moo organisé làmb ji. C'est notre président.